Que xam nga ne am nga client?
Waaw, am naa client, am naa client.
Dugg nga si rapide Samba Lawbe, doo wàcc fu la neex.
Moom tamit na xam ne am na client.
Boucher mi ma xam. Waaw. Billahi. Waa Safi, dugg nga si rapide Samba.
Na xam ne am na client parce que man go jàpp ma ne sax am naa client, parce que man li ma indi laa gëm.
Bu ma sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat.
Victoire.
Benn victoire la am, teg deux défaites. Waaw, deux défaites laa teg.
La daan?
Ay champion ñoo ma daan nag, parce que kii moo ma daan, Sa Dufis ak 10 000 problème. Waaw.
Nga daan kan?
Ma daan Pape Socé.
Pape Socé.
Waaw.
Toll nii nag nga war a bëree ku su mel ni Boucher.
Boucher, waaw, moo war a bëreeg Boucher. Combat bi nekk dimanche, yàggatul lool parce que waaw, Iba Mar.
Mel ni fii da ngeen dox rek dem Iba Mar.
Fii dañuy dox rek dem fii moom, gars yi moom te gars yi yëpp pare nañ.
Xam Boucher, xam ne athlète boo xam ne la, day xeex, day bëre.
Waaw, day xeex, day bëre, mais man damay xeex, damay bëre. Parce que
Nee na yow mbëru français nga, mbër mu yooru nga.
Moom xam nga lu may wax, parce que man dama xam nga ne ku jël lambu teel a jaxaaw, jël fa nag raw gàddu 118 personnes, bëre dóor. Kon koo xam ne bëre dóor jaaxlatu la. Man li gars yi di wax ci bëre dóor sax, par exemple saa yi nit ñoo di ma conseil bëre dóor, man dama bëre dóor ci àll ba sonn ba may jël nag bi teel a 118 personnes lañ. Waa teel a xam nañ li may wax, waa jaxaaw. Ma ñëw tenir boo yëpp en échec, bëre dóor boo yoo xam ne si lañ dëkk, yow xam nga ko.
Jaxaaw du Ndakaaru de.
Waaw, jaxaaw du Ndakaaru, mooy bëre dóor, bëre dóor la rek. Boo ñemee gëm sa bopp.
Foofu boo demee ardo, ndox xorom lañ lay raxasee.
Ndox Ndox ak xorom nag moo gën a métti, parce que foofoo gën a métti fii, parce que ndox ak xorom foofu dañ lay dóor ba sa R4 toj, gars yi sotti la suuf ne la dellul.
Fii nag am na ardo.
Boo xool ak fii nga xam ne da ngay ñëw ñu dóor la, laal sa kanam tuuti sax, arbitre sifflé, taxaw, ñu fomp ko affaire yi nga noppalu. Kon fee moo gën a tar. Kon xam nga ne ku ñam fee bu ñëwee fii.
Nga ne Boucher moom nee na ñaar nga am si làmb ji. Wax mu neex ak fecc mu bari. Sa bu jour ba lépp moo koy def.
Dimanche yàggatul.
Le 20 yàggatul.
Le 20 yàggatul, waaw.
Bu xeexee?
Bu xeexee dama koy duma, bu bëree, bëre bi moom kenn waxatu ko. Bu bëree moom incha Allah.
Loo koy yóbbante?
Moom li ma koy yóbbante mooy di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal jàmm, waaw. Maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax, parce que jàmm si la lépp xaj. Bu amee jàmm rek dina ñëw stade. Ñun Grand Dakar lañ dëkk, NGB. Waaw, fii boo fi juddoo yaroo fi, mënoo doon ragal. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Bu boobaa mu ñëw stade, teel a ñëw, ñu teel a bëre, ma daan ko ñibbi. Loolu rek la am lu may wax ak moom, aw ma leneen lu may wax ak moom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo, nga lancé wala appel.
Waaw.
Maa ñibbisi.
Ñibbisi naa.
Ñibbisi nga ñibbisi.
Waaw, xamoo tamit nee nañ kuy wàlliyaan sa dëkk tëggul. Li ngay romb fii di dem Fass, di romb gars yi di entraîné ji chaque jour, nga leen di romb di entraîné ji, rafetul. Dama tem ba toog, damay dem bu ma doon dem romb ñoom caat nuyanteeg ñoom, xam nga, romb leen dem entraîné ñëw fekk ñu pare. Ma ne ma toog daal ba xam ne lii daal toog sama gox day doon lu gën quoi, mais nekkul Waaw, nekkul dama am problème Fass, nekkul dama fa am ak nit kii, déedéet.
Wàlliyaan sa dëkk tëggul.
Man maa jékki-jékki ba xam ne sama gox ñoo ma soxla, ma ñëw sama gox.
Loolu mu rafet na.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga woote, après nga lancé wala appel ci combat bi, kay autorité ñëw jàppale, nga tàggoo wale.
Waaw, di lancer appel ñëpp, di ñaanal nag sama benn waajoo xam dafay jóge am di sori woon ci ñun lool. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, def ci ñun lu bari, mook Cheikh Ibra. Cheikh Ibra barki démb, Papa Mbaye Seck, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, te xaare leen àjjana. Am di nekkoon suñu grand bu baax a baax a baax, def si ñun lu baree bari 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 bari. Ñu ngi koy ñaanal fu mu tëdd suuf sedd si kawam. Waaw, ak Alba, suñu grand Alba tamit. Waaw, mu ngi gaañoo ba Europe, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, suuf sedd si kawam, parce que ñoo ñëpp dañoo nekkoon fi ay grand yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla nekk ay grand yu baax si ñun. Waaw, di ñu conseiller, di wax si ñun lu rafet, di def si ñun lu baax, tax tamit ñoom daal mention spéciale, yal na leen Yàlla xaaree àjjana. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Combat bi nag di sant ñi si jàpp. Waaw, parce que ku ci mel ni Pa Abdou mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ni Babacar, Ousmane Diop, gars yi daal boo limee da ngay juum. Waa Café gi, waaw, Salam Business Company Group, petit jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, aw ma fayam. Waaw, Badara Gajaga bëgg naa na ñëw, soxna Ami Gueye, soxna Xayta nañ ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, monsieur le maire Jean Baptiste Diouf na ñëw jàpp ci combat bi. Madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng, yaay Moustapha, combat bi sa combat la, ñëwal jàpp ci. Waaw, ñun ñoom la, ñoom ñun ñooñu lañ am, ñooñu la ñuy tiitaroo, parce que ñoom ñooy autorités yi nekk fii. Waaw, ñoom lañ am di leen tiitaroo, nañ ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant nag Baye Abdou Baaxe bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Baye Modou Fall, ñoom seen ñaan yi ñu ngi leen di sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Taïba Grand Dakar, Bentali, Bàyyiwuma kenn, gaa yëpp. Man moom bu ma xewlee, waa Baobab mafia bi ñoom ñëpp dañuy def teew. Te bu boobaa dimanche incha Allah Kasoor ñoom Samba, bu boobaa dimanche boo ñëwee di nga xam ne kii da ko koy topp. Waaw, waa Fass ñëpp, Fass fi man ne woon dama fa am ay nit, duñ ma seetaan benn yoon ñoom tamit. Kon tey jii nii maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, di sant nag Grand Dakar ñaartali nañ ñëw jàpp ci combat bi, ma dem jàpp waa ji duma daan ñu ñibbisi.
Lu ñu jàpp doyul.
Waaw, lu ñu jàpp doyul, lu ñu jàpp doyul. Sama grand abo fiiw, waaw, moom tamit gaayen, billaay wallaay talaay, kenn du moom. Fajar la ma yee, yóbbu ma saal ba, teg ma lu métti. Waaw, kon tey jii nii man fii aw ma kenn xaar ma Yàlla. Man mun naa ne bari ma fi noonu, ñëpp a ma bëgg. Boo demee café gële ñoom maxu gaa yëpp, waaw, nga dem café ñoom Bamba bi, café Baye Fall, fépp laa am jàmm. Grand Richard, waaw, moom tamit sama grand la. Waaw, Latir Mbaye démb déggante nañ, ñoom ñëpp dina ñoo jàpp ci combat bi. Waa ko ñu Bata, waa ko ñu Njaago, instant yi bàyyi bu ma limee damay juum. Waaw, ñoom ins, ñoom ñëpp, Sara Badiane, ñoom ñëpp. Di sant waa Jaareex nag, sama dëkk, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Jaareex, Jaareex, Jaareex Siin. Waaw, Jaareex Siin am naa fa ay mbokk, Jaareex Saalum am naa fa ay mbokk, maa leen di sant bu baax. Waaw, di sant waa ñoom baatu yëpp, bàyyuma kenn. Waaw, di sant waa équipe ba nag, ku ci mel ni Pek Mbay Fay, coach yi dañuy sonn suñu lool ba ñun amuñu seen fay, ñun amuñu seen fay, coach yi amuñu seen fay, coach yi dañuy sonn ci mbër yi, wallahi azim. Moo tax mbër bu ci gore boo jekkoo del sóoraale say coach, parce que coach yi sonn nañ ci booy yi lool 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 lool, war a dem liggéey, ñuy yàq sa liggéey, loolu ak loolu yëpp gaayen.
Kon le 21 ma ñëwaat.
Le 21 yaay ñëwaat fii incha Allah, ñu waxaat leneen lu gën a pire, ñu wax ci làmb.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di bëggee waat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, di bëggee nag kenn si man, di ko ñaanal suñu borom mu ta mu di tàkk su moom ñaan rek, muy Maam Ansu bu Silmang. Maam Ansu bu Silmang, maa ngi koy sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee nag Gees Njaay Simal. Waaw, di bëggee kuna leya kaame rek, mais let nango ɓay to ande o ɓiy nuun refum, o ndaan nuun refum, o ndokor nuun refum, mais let na fop o ɓay nu ngar ndamtaam, yaam o kiin jegee dara ka refeerna pogum, o kiin jegee dara ka refeerna o ɓiy no seereer. Mu ɓiy no seereer refna rek, letnaxong o ɓay, yakaraxong, letnaxong o ɓay. Dig daje champion fa lakas fo mbir fa lakas fo émission fa lakas, um yoon fo an fo Bamba l'enfant chéri de Major TV. Bamba ñaaƴni i ndet.